Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin seydina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñu ngi ñëwaat ak yéen ci seen chaîne Muslim te di leen indil naafila yi nga xam ne moo nekk ci weeru Rajab, te ñu war ko séddale ci fanweeru fan yi, ak importance bi nga xam ne moo nekk ci woor ci lenn ci weer bi wala woor weer bi yëpp ci ku ko mën. Waaw, bu ko defee dañ leen di bàyyeek Oustaz Hady Niass ci développement bi, incha Allah. Am na aussi benn PDF boo xam ne moo làmboo ñaan yi nga xam ne yëpp moom lañ war a def ci naafila yi, incha Allah. Boobu aussi mu ngi ci description vidéo bi. Bu ko defee ngeen di wéy di abonné et di partager vidéo yi bu baax a baax. Loolu dinañu jàppale ci liggéey bu baax a baax, incha Allah. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah.
Assalamu alaikum, alaikum, yeah. Assalamu alaikum, alaikum, yeah. Assalamu alaikum, alaikum, yeah. Assalamu alaikum, alaikum, yeah.
Bul fàttee cliquer ci abonné ak ci cloche bu ndaw bi pour vidéo wuñ munti dool nga mën ko njëkk am. Bul fàttee cliquer ci abonné ak ci cloche bu ndaw bi pour vidéo wuñ munti dool nga mën ko njëkk am.
Àdduna boo xam ne kenn yaakaaratut fan wu gudd, ndax fa mel ni fan wu gudd xewi na. Dafa mel ni tamit àdduna la boo xam ne tabaarakallaahu wér-gi-yaram xewi na. Àdduna la boo xam ne tamit sutura su sax dàkk xewi na. Sutura su xawee ko rek ci sa bopp, mbaa mu xawee ko ci sa njaboot, mbaa mu xawee ko ci say mbokk. Loolu rek kuy dund nag ju toll jamono jooja jëla mu métti la. Jamono joo xam ne foo toog di wax mun naa am na ku lay enregistré. Jamono joo xam ne mën ngaa wax lu jub sax, nit ki ñëw dagg ko, kole ko, monté ko, kay maanaam jaay sa image ci àdduna bi, ñu yàq la, dootoo jarati dara. Maanaam jamono joo xam ne nit mën naa fanaan asamaan, waaye yeewoo ci asfala saafiliina, mooy fi gën a suufe. Te yooyu yëpp ay pexe mën na koo yóbboo nit. Kon weer yi daal luñ ko doon jàngatal, muy ashhurul xurum yi, muy diggi Tabaski, Tamxarit, nga boole koog weer wi di Rajab. Ñett yama la njëkkoon a wax yépp toftaloo. Bu ko defee benn bu mujj bi moom kenn ànd. Nañ ci bàyyi xel, weer la yoo xam ne bëgguñ kenn du ca tooñ, donte tooñ xaraam na ci bépp jamono, ci bépp weer, waaye dafa gën a xaraamee ci ñeenti weer yooya. Waaye tamit weer la yoo xam ne kuñ ca tooñ, Yàlla may la nga am kartan mën a fayu, dañoo bëgg nga jéggale te Yàlla rekk tax. Weer la woo xam ne Yàlla dafa, yonent bi dafa wax ne weer la woo xam ne weeru Yàlla la. Weer wi Yàlla moom weer yëpp, mais weer yi li ñuy bëri bëri di 12, weer wi rek la ci Yàlla weeroo ne sama weer la. Beneen bi ci tegu mooy Shaabaan, yonent bi nee na weer woowa moom sama weer la man yonent bi. Troisième weer ba mooy Ramadan, yonent bi nee na weer woowa weeru sama xeet wi la. Moo tax mu ne kon Rajab weeru Yàlla la, weer Shaabaan weeru yonent bi la, Ramadan weeru xeetu Sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la. Moo tax weer wi, boo demee ci Buxaari yu Muslim, dafay wax ne mooy weer wi yonent bi xëppoon lim daan xoor ku dul weeru koor. Weer wi ñu daan fekk muy màng lépp di ko xor te fekk weer wa duhul weeru koor, mooy weeru Rajab, ngir fonk gi nga xam ne fonk na ko weer yi, màggal ko. Waaye nag loolu lépp boo ko mënee yow tamit di ma déglu, mën a xoor weer wi yëpp baax na, Yàlla fay la. Soo ko mënut, nga tànn ca la nga man rek nga xoor ko, donte mën nga ci 3 fan sax bu ko xeeb, ndax 3 fan boo ko ci xooree Yàlla dafa lay bindal ko xoor weer wi yëpp, ndax fan bu ne dafa la koy fay, dafa la koy fayee 10 fan. Su ko defee nag mu nekk 30 fan. Man jaa bil hasanati fa lahu ashru amthaliha. Su fekkee da nga tamit weer wi daal man alxames gi ca jot danaa ko ca xoor ak altine ya, bu ko xeeb ba tey baax na. Loo ca def ta nga man ko rek, Yàlla dimbale la ca. Weer la woo xam ne tamit joxe ñam mosta dañ di baax, mais dafa gën a baaxee ci weer wi. Def lu baax xir ca mosta dañ di baax, rawatina ci weer wi. Yonent bi da nga tànnoon xoor, boo waxee mu ne weer la bu ñuy yëkkati jëf yi, damaa bëgg bu ñuy yëkkati sama jëf fekk man maa ngi xoor. Weer wi tamit tabaarakallaahu Yàlla teral nañu ci ñun sénégalais, may ñu ñaari kilifa yu mag Yoo xam ne ci weer wi mooy seen weer. Weer la wow buñ ko tuddee xel daj Cheikh al Islam Haji Ibrahim mu judd ci weer wi, waaye weer la wow buñ ko tuddee xel daj Sëriñ Fàllu Mbàkke mi nga xam ne timis bi nga xam ne ci la yonent bi dem di jëri julli tamit bis booba tombeek gane si àddunaam. Kon weer wi tamit kon bëri na ngëneel, weer la woo xam ne weeru promotion la, weeru anniversaire julli la, ndax weer wi ci la yonent bi yéeg ci asamaan, sama borom yëkkati 50 julli jox ko ko, mu ñëw ci Muusa di wàññilu, mu ne ko demal sa borom kon mu wàññil la. Muy dem mu ne ko demal mu wàññi la ba mujj des juróomi julli, waaye juróomi julli yooyu ku ko taxawee rafetal ko Yàlla jox la yoolab 50 julli. Kon bu doon julli di am anniversaire ci waxin, weer wi ñu nekk di rajab mooy weeru anniversaire julli. Tabaarakallaahu, comme ni mu nekkee weeru anniversaire u ñaari kilifa yu màgg yooyu, Yàlla séddee ñu ko ci suñu réew mi, Yàlla dimbali leen ñoom tamit ñu gane si àdduna ci weeru màgg wu tedd bi. Kon nag weer la woo xam ne lu waay fonkoon julli nañ ko gën a fonk, lu waay jàppee woon julli nañ ko gën a jàppee, ku gënoon a fonk jaam jàpp naafi la gën koo yokk, ku taxawoon ci farata yi di ko defee ca mbooloo ma gën koo yokk, ndax daal weer wi daal mooy anniversaire julli. Kon loolu tamit maa ngi ci xiir ñëpp, di ci xiir sama bopp, di ko digal, di ci xoo ñëpp, fu ñu mën di nekk ñu gën a fonk weer wi, gën a fonk tamit lépp loo xam ne aju na ci.
Xam ngeen ne dugg nañ ci weer woo xam ne weer la wu màgg, weer la wu tedd, di weeru rajab, bokk ci al ashhurul xurum, weer yi xam ne lu jiitu lislaam sax bokk na ci ñu daa wormaal ba nga xam ne yéefari seen xeex yi ñu daa xeex su weeree masaan ak si dañ ko wormaal, dakkal xeex yi ba kër muy jàll ngir wormaal ko. Mu nekk weer wa làmboo ay ngëneel yu bare bare bare, amit yuñ ci digle yoo xam ne yu am njariñ la. Tey waxtaan wi foofu lañ koy jëmale, lenn ci julli yiñ ci digle yu am njariñ lool ak jëmmi woor ko wala woor ci la mu làmboo ci ay ngëneel. Su dee julli xam nga am na ñett ñu ci jotoon joxe, genn gi jàll na, ndax genn gi biig lañ ko waroon def muy guddig àjjuma gi njëkk ci rajab. Am des ñaari julli yoo xam ne ba tey mays na ko def, bokk na bi njëkk mooy 30 rakkaay yi ñuy séddale ci weer wi, nga xam ne Yonent bi saa sallam newoon na amul benn jullit bu góor wala jullit bu jigéen boo xam ne julli na ci weeru rajab 30 rakka yoo xam ne day jàng ca rakka bi njëkk bi fatiha, qul huwallahu ahad ñetti yoon, qul yaa ayyuhal kaafiruun ñetti yoon, lu may ne sunu Boroom dana ko faral mboolem ay bàkkaaram jox ko ci yool mel ni ko woor weer wépp. Sun moom yëkkatil ko ci bis bu nekk jëfi ko shahid, jëfi ko martir ci martir Badar ya, yëkkatil ko 1000 daraja. Su fekkee weer na, su fekkee dafa woor nag weer ba noppi julli julli gi boole ci, ñu bindal ko ci koor bis bu set, bis bu set ñu bindal ko ci kooru jaamu Yàlla ak at, musal ko ci sawara tàbbal ko aljanna, ma bokk mbokk ci ñi dëkkaaleeg Yàlla subhanahu wa taala. 30 rakka yi du lu ñuy julleendoo, waaye dañ ko séddale. Ñu ko defee mooy ci njëlbeenu weer wi, xam nga ñu ngi ci njëlbeen gi fi ne, balaa 10 fan yemat, soo ko mënee tey, soo ko mën suba nga def ko, nga julli ci 10 rakka. Rakka bu nekk nga jàng ci fatiha benn yoon, xul huwallahu ahad ñetti yoon, xul yaa ayyuhal kaafiruun ñetti yoon. Su 10 rakka yi matee boo sëlmalee nga ne par ñaar ñaar yoon da ngay sëlmal, bu matee nga taalal say loxo wax ne laa ilaha illa allah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamd, yuhyi wa yumiit wa huwa hayyun la yamut, biyadihi alxayr wa huwa ala kulli shay'in qadir, allahumma la maani'a lima a'tayta wala mu'tiya lima mana'ta wala yanfa'u dal jaddi minkal jadd. Daal tafli raay ci sa xar kanam.
Soo demee ba weer wi xaaj ba moom 15 fan, nga julliwaat 10 rakka, jàngal ci la nga jàngoon ci njëkk yi, te mooy rakka bu nekk gannaaw fatiha nga jàng ñetti lixlaas ak ñetti xul yaa ayyuhal kaafiruun. Soo àggalee nga tàllal say loxo wax ne: laa ilaha illa allah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamd, yuhyi wa yumiitu wa huwa hayyun la yamut, biyadihi alxayr wa huwa ala kulli shay'in qadir, ilahan wahidan ahadan samadan fardan witran, lam yattaxi sahibatan wala walada. Daal tafit raay ci saxar kanam. Soo demee ba ci mujj weer wi nga dellu julliwaat 10 rakka, jàngaa ci la nga jàngoon ci njëkkee, mooy gannaaw rakka bu ne gannaaw fatiha ñetti lixlaas, ñetti xul yaa ayyuhal kaafiruun. Soo àggalee nga tàllal say loxo wax ne: laa ilaha illa allah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu bi yadihil xayr wa huwa ala kulli shay'in qadir, wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa ala alihi tahirin wa sahbihi wa ummatihi wa sallama taslima, wala hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim. Daan ñaan say aajo taf li raayoo. Nee na ku ko def sunu Boroom dana nangu ay ñaanam, dana doxale digganteem ak jahannama 70 baraas yoo xam ne baraas bu nekk toll leen diggante asamaan ak suuf ci yaatuwaay. Bindal ko ca rakka bu nekk junni junni ci ay daraja, bindal ko ak dañ ca sawara ak jéggi siraat. Kon fanweer rakka yi noonu lañ ko séddalee: 10 fan ci njëlbéenu weer wi, 10 rakka ci njëlbéenu weer wi, 10 rakka ci digg weer wi, 10 rakka ci mujjug weer wi. Rakka bu ñu nekk gannaaw fatiha ñetti lixlaas, ñetti lixlaas, ñetti lixlaas, ñetti kaafiroona, teg ci ñaan ngañ ci ñaan.
Assalamu alaikum, alaikum, yeah. Assalamu alaikum, alaikum, yeah. Assalamu alaikum, alaikum,